Léewtoo ba dooraat na.
Maa la wax loolu, werante jeex na.
Wure ba dem na kër.
Modou dox na ñëw si kawam, Siteu wàññiwaat.
Waxi mag ndenkaane la.
Maa la wax loolu.
Lambaloog li nar a am lan la li amateur yi di bëggee.
Nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Waaw, seetaan rajim. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Mu dante ñu ngi lay fay di nuyu waa plateau bi ñëpp. Waaw, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad. Waaw, di sant bu baax bu baax, di jéeglu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq si koor gi. Waaw, di jéeglu, di nuyu Makan bu baax. Waaw, di nuyu Naar. Waaw, suñu TikTok.
Ay dara.
Ay dara, ay dara ak Naar sore wuñ de. Waaw, ay dara boo gis Naar karaara la.
Ay dara karaara.
Waaw, muy booy bu baax bu yaru nag. Waaw, nii laa ko xamee. Saa yu duggee si terrain bi day def tranquille, liggéey li muy liggéey, génn.
Macha Allah.
Te kenn du ko dégg si biir wi, te Yàlla bu ko kenn dégg si biir wi. Waaw, di nuyu sama doom baay bu baax. Waaw, parce que ñun ñoo leen dalal Gaston, kon ñoo leen war a xamal askan bi kan lañ. Waaw, parce que loolu tamit day yokk njàmbaar. Makan mi moom yàgg nañ fu ne lu ñoo fay ànd. Waaw, di nuyu peuple bi yëpp, képp kuy seetaan rek laalal kër te xam ne fii fi lay xoyom xoyomee.
Macha Allah.
Saa yoo fi xoolee rek dégg fi loo fi mën a waxtaanee. Waaw, ndax ñi fi nekk maanaam même bu ñu ñoon xeeboo nit am na luñ si xam. Te saa yu ñu waxee suñu xam-xam, suñ paree booy jël ko yóbbu fañ koy yóbbu. Moo xam ko jariñu, moo xam ko bañ a jariñu, mais fii njariñ nga fi, te njariñ dong lañ fi wut. Te njariñ lañ fi yeetee. Waxuñu fi tamit luy gaañ nit, seetuñu fi luy nooy nit, mais sañ nañoo xool nu làmbo nekkee, ñu siy dund, ñu siy waxtaan.
Macha Allah.
Ku ne bàyyi si xel. Xayaan ku dégg séeréer.
Xayaan ku dégg séeréer. Alaaji Kebe, ndaka koor gi? Yaa ngi si koor gi?
Waaw. Ah, damaa ñeme loolu. Alaaji Malick, yaa ngi si koor gi wax fo ne.
Réew mi daa yàqu di.
Waaw, kon du new yow.
Man maa ngi nii, man maa Imam Assane, man na maa.
Man boo ma xoolee nii sax xam ne damay woor.
Ah.
Kuy woor boo ko xoolee da ngay xam ne day woor.
Man manifestation lay def ci yow.
Waaw.
Nu muy manifesté woo ci yow?
Non, daa bari ay façon. Boo wooree ba heure bi, boo naanee ndox ba ndogu, da ngay oyof.
Toll.
Waaw, di nga gis koo xamante ne day jay boppam ba gàddu dàllam, nee na day entraîné, te diiraa mu doon lekk ak naan munu ko woon. Bi mu demee bay lekk benn heure mën a entraîné.
Mais yow koor gi da nga ci jël poids sax.
Waaw, koor day may poids, damaa tegale de.
Voilà, yooyu yëpp dañ la bëgg a laal. Nee leen man Kebe laa sant.
Njuga aale.
Loolu da koy laaj ñi sant Dramé, ñi sant
Mbayeen yi ak mbayeen yi.
Ku sant Kebe day xoolal, ku sant Kebe day ñeme xiif, day ñeme.
Saa yu xëddee ba midi boo ko fekkal muy xuloo.
Waaw.
Xamal ne waaju tooñu ko, mbayeen bee ko tooñ. Ndax moom lu mu wax fi see lay wax. Waaw, di ko nuyoo ñëpp nag mu anta. Tey damay ñëw ba si yoon bi, sama yaram daw quoi. Ndekete booy ndaw yi ñoo ñu gën a seetaan. Mag ñi seetaan nu ñu ndekete. Booy yu ndaw yi ñoo ñuy seetaan.
Tey am na ku nekk raay ba ku la doon laaj bi ma demee Bentali.
Wallaahi. Booy bi di ma répété li ñuy wax fii yëpp. Nuyu la. Man ba mu waxee si dudd la rek laa xam ne booy bi plateau bi lay wax.
Macha Allah.
Waaw, di ko sant bu baax. Booy jàppal rek. Xaayaan ku dégg séeréer, yaa ngi déglu ay ndaanaan nag.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, lamb Macha Allah, lamb la fi ñuy doore mooy signature Modou Lo ak Sa Thiès tey la woon.
xam ko nga bañ koo xam.
Image yi xaw na laa dal, am na loo ci gis?
Non, seetaana guma si dara moom mu daan tax.
Gisagoo ko?
Boo bëggee dégg dëgg. Non, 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 non.
Ay lamb xanaa nekkoo ci réew mi yow.
Non, yow dañuy woor yow.
Ah, pourtant ñi fi toog ñëpp am nañ
am na yoo xamante ne mu daan tax fu ma ko seetaanee ngoon balaa ngoor dinaa mer mer goo xamante ne mari Si wàllu TikTok, wàllu Facebook, wàllu feneen.
Micro.
Facebook boo bëggee ree ak loo mer mer demal da ngay ree.
Ba amee benn 30 secondes nga andil ma ko.
Waaye boo bëggee mérite Waaye boo bëggee mérite loo bañ bon bañ demal xool. Bu yàggee rek nga gis lu la mer loo. Waaw, moom ndax ma koy moytu heure bii rek laay ñam téléphone ba guddi ba 3 heures.
Lii moo nekkoon jàkkaarloo bi tey. Xam naa
Ah, fu ñu ko doon defee, kii France, kii fee.
Waaw, kii France la woon, kii ci siège canal la nekkoon.
Ah, loolu la mën a demee moom ndax Sa Thiès a ngi si géej fii si Géejawaay.
Si ñu ngi ko doon seetaan, xam nga nag tey moom la ñu yeewoo.
Oustaz mi niru na ko am doole de.
Ah non, oustaz a ngi noonu, changement am na de.
Ah, xoolaat leen kanam gi.
Te oustaz bi nag nee na ko Balla Gaye da lay sonal de, nee na ko faux lion la de.
Moom da see bëgg a taxal nag ay Balla Gaye, moom na lijjanti bis bii Mour Anta. Man bu ma laaj yooyu de, man tamit damay waxtaan de.
Ah non, oustaz a ko wax.
Waa déglu rek, man tamit damay waxtaan. Kenn oustaz xelam la wax, Sa Thiès tontu ko xelam, làmb day tontu xelam. Pour nga dégg ma. Am déet. Sa Thiès bu Modou Lo bu si bëggee dugal sa Balla Gaye, bu ko nit ñi déggee noonu day gën a metti si Sa Thiès. Kon Balla Gaye ñàkk see dugg arrangé wul Modou Lo. Modou Lo lu mu noonu si yow ñu si gàddu Balla, Balla li mu wax Modou Lo waru ko koo wax. Moom bu ko daanee ku Yàlla mën naa def kee daan ko, débat boobu la bëgg. Moo tax mu ko siy njàmbaas. Saa bañal bul génn.
Yàqul sër de.
Appel la. Modou dee bippe fi ne nii xamagul fan la war a woote. Mais bis bu ngeen waxee ba mu xam fa mu war a woote. Wëpp pop pop bu ñu bisee ngeen am sëriñ bu doy ne Tabaski yéen waa Géejawaay.
Loolu nag bippe la, loolu laa siy tontu.
Ok, ba tey jógul fa mu nekkoon moom yaa oustaz, mooy kan li nga doon def boo ko bàyyiwut ma ne yow baat ak tontu fi say morom jaar fa ngay jaar.
Ah waaw, loolu la ko liir ba xam ko si. Bu ko bàyyiwul rek baat ak tontu la, gëm naa ko. Ndax champion bu la seetaan si sa rythme ba ne la boo ko bàyyiwul defaat ko xool.
Mais est-ce que du arrangement bi lay wax?
Moo arrangement am lay wax, waaye moo xam ba waaye bu xoolee ba xam li muy indi moom la. Nee naa la day bippe.
Est-ce que bëggul Sa Thiès indi bañ?
Xam nga ñaari vidéo la, ñaari CD la Modou Anta jot a daajeeku. Benn bu ne buntu lay xool. Waaw, acca xam nga bii buntu lay xool ba xam dina def la mu defoon wala du ko def. Bee dina xool ba xam Balla Gaye dina si lang wala du si lang. Ne woon naa la Ama Baldé mu naa mën na ko ba mu génnee ne Modou jaralu ko 1000 francs la Modou noppi si wax ja. Continuer liggéey nag. Boobu la Sa Thiès waxagul rek ba mën a noppi si wax ji continuer liggéey. Loolu la ñuy jeex ñoom ñaar ko ko siy wax.
Ok.
Loolu làmb jaaxaluma.
Ok, ñoom ñaar ñu def seen première signature fële ca 2STV. Modou Lo teg ci 15 jours voyagé dem France. Franc génn ci combat am dem fekki Modou Lo ca Paris la France. Luy yokk Modou Lo doole la wala lan nga xalaatal moo waral voyage bi?
Ah, bataille psychologique tamit am na si. Franc fekk si na ko rek. Loolu biir wi la. Am nañ si droit. Cim lii laa bëgg. Làmb day saf làmb. Modou Anta Modou Lo bu leen ko xeebal la muy yor ak la muy liggéey. Am njàngale la si ku mu mënti doon. Ah, nit yor na ko te liggéeyewul noonu. Moom mi ngi ko yor di ko liggéey noonu ba ku ko xiif fekki ko. Loolu njàng la wala du njàng? Ku ko si bañ da ngaa soxor ak koo mënti doon. Am déet, parce que lu baax dëkkul fenn, waaye lu baax bañul fenn, waaye lu bon xajut fenn te defut lu bon. Loolu laa si toon.
Ok, am na solo. Toujours Balla Gaye mi ngi ci côté Sa Thiès. Mooy li ko war parce que Sa Thiès fu mu dem signature Canada, Balla mi ngi ci côté am. Keroog bi ñuy def jàkkaarloo bi aussi tamit mi ngi ci côté am. Tey jii encore tamit mi ngi ci côté am. Chaque jour mu mel ni nangul bàyyi rakk ji mu dem.
Xaayaan ku dégg séeréer moo ko war, bu ko deful woon xam. Doon naa la yàkkal unhu doy na si ngërëm. Yaay diw toggal ma, bay diw lekkal ma. Ku uuful sa rakk keneen koo uuf safewut.
Dëgg la.
Bu si ñàkkul alalam moom Balla ñàkk na. Su si xoolee ne man maa ko war a daan, sama rakk waru koo daan, ne wéet si njaganaayam xam ne matu ko kilifa. Wop pop pop. Man de bu doon sama rakk ju ma bokkal benn deret ma tafu si ginnaawam ba lu ma góobe gar. Sama bopp rek laa ko xool. Loolu laa koy tontu.
Làmb la combat bi nga gis ne en tant que chroniqueur bu nekk ci làmb, xam làmb, miin làmb, nga gis ne ci xeex wala ci bëre pied gauche pied gauche, ñoom ñaar fan lañ war a mujjee?
Ah.
Le 5 avril.
Moo tax Anta loolu kooku arbitré ju kenn ku ne nii arrangé na la.
C'est que nag temps bi boo gisee ma la koy may Avant ngay ñëw ndaanaan yi dañ cee xaw a xuus, moo tax ma lay jox sa wàll.
Taxawal pied gauche. Waaw, nuyoo la rek. Man xaayaan ku dégg séeréer.
Ayca ayca, fi nga nekkoon baax na.
Boo nee allo ma ne allo, boo nee der man noppi. Waaw, ndax waaw.
Micro.
Ndaanaan bu nungulul ndaanaan du ndaanaan. Ndaanaan day ñimey ndaanaan. Dégg yàqul dara. Boo déglu, bu ma la dégluwul du ma déggee si yow.
Non, Thione Seck da koo way.
Merci.
Mu ne rafet jigul ndaanaan.
Merci.
Sëriñu ne mbooloo kenn du ko kenn Kenn du ko mi kenn du ko man, dañ koy miin.
Tey ndaa yéen damay wax sax ngeen Très bien. Ndaanaan saa yooyu wax te yàqoo, heure boo ko aalee baax na, waaye saa yoo gisee ngay yeex mu siif, kooku ndaanaan a koy waxee. Mu du ñëwal Fii ay ndaanaan rek a fi toog.
Mu ne rafet jigul ndaanaan.
Non, ñoom seen bëre nan nga gisee pied gauche pied gauche ci xeex ci bëre ci lan?
Xoolal ñaar, ñoom ñaar ñëpp dañoo am si intérêt bi bëree. Si Modou Lo intérêt xeexam moo xeex bi mooy intérêt Modou Lo, nga xam kook nga bañ koo xam, ndax Modou Lo nekkul ku ñuy calculer si xeex, parce que xeexam toogut, ay vague la, waaye vague bu ñëw ak la muy àndal, kooku mënoo ko capter. Sa Thiès xeexam mooy benn ay dal rek mu xam ne dal na, day taxaw mu mën koo jàpp. Loolu rek mooy bëree, wala mu encaissé ba jàpp, te encaissé ba jàpp it wóorut, ndax boo si encaissé ñett boo jàppee doo xalaat.
Waaw, loolu la Makan wax sànq.
Waaw, Modou ku mu jox ñetti coup boo jàppee doo xalaat. Te xeexam vague la, amut fu muy jaar, munoo koo calculer ne ko da ngay fatt gauche parce que gauche ama garaaw wala droite ama garaaw. Ba léegi léegi yéen ñëpp ngeen di wax xamuleen lu gën a garaaw si Modou Lo.
Man lan la?
Uppercut ba.
Waaw, moom la Makan wax léegi.
Nit nuyoo ko te néewoo jébbalu. Damay bañ a yëngu Waa Pikine di ma mere ndax démb la ma ngëbal, waaye ba mu yëree uppercut bi si suuf lañ ko fore.
Sa machine bi.
Ah, waa Parcelle mosuñu woon gëm uppercut boobu, te avant ñuy bëre ak Eumeu Sène dama doon débat si uppercut am. Keroog ba mu si daanee dóor uppercut képp mu këpp sa lañ ko nangule. Xoolal bi muy dugg si galaa bi, uppercut bi la soññ ñëpp, da koy soññ ba bu li muy takk day tasaaroo.
Wop pop pop, par benn la ko daan for.
Ay perkil bi.
Ah.
Ay perkil.
Nga ne déet, mu tekki ndombay di leen si tasaare si nii mu toll. Kon kii boo ko calculer wala ngay wal ko jomam wala ngay calculer ak ngirmeem, yow doo nit. Sa Thiès la ñuy xool nan lay capable ba nangu lii si ngir mi ki. Mais Modou Lo dañ kaa teg nee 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 loo ndaam.
Mais Sa
Ni muy yore roi des arènes neex na yore.
Mais Modou, Sa Thiès bëgg naa mu jàngiwaat xeex de.
Xoolal. Xoolal.
Waaw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Xoolal, xoolal, li gën a neex si Modou Lo mooy ni muy yore roi des arènes neex na koo yore. Parce que tey jii képp kuy ŋànk làmb rek mën nga see jàng rek, mais gisugoo ku ko ŋànk, ku ko sikk si ni mu koy yore. Benn tranquille na si, ñaar lu peuple bi bëgg mi ngi si. Bu askan beneen bi xewlee mu woo jël drapeau en tant que roi des arènes demal fa boppam, muy joor yi, muy kilifa yi, muy leneen. Am déet, amul benn bu mu si manqueel. Ba pare ñu ne dëkkam nan la fay def après bu yore roi des arènes, mu encaissé fa 19 personnes yóbbu leen Europe, def si ñoom loo xamante ni félicitation. Gone gi si ñëwagum changé, boo futtee koo changé nga. Defe nga ne tànki talfaaya daa mën a fay Modou Lo. Tey talfa fu mu doomu doomi Modou Lo du ko mën a jox cër. Ah, tax Modou Lo fu mu ne cur.
Loolu héritage la, loolu du fay ba ilaa yawmi diin.
Makan ñëwal waaye.
Daje xale ci mbedd kër yëkkati 200 mbaa 20 ne ko sa papa ma njëkk a yóbbu bitim réew ma voyage yi.
Waaw.
Loolu teraanga la, loolu archive la, du fay ba ilaa yawmi Lamb.
Même boo yorul dara sax wax ko lii rek.
Loolu archive la.
Am na lu muy Très bien.
Archive la.
Lii laa
Am na ci nit ñoo xam te ni dañoo liggéeyal seeni doom ba ilaa yawmi diin, seeni doom jëf ji du fay.
Très bien.
Ndax Talfa mu dox ci mbedd parcelle ba mbëkkanteeg doomu Modou Lo dindi 20 mbaa 200 na ko am. Sa baay ma njëkk a yóbbu réewu tugal.
Waaw, wala mu tëdd ba guddi doomi Modou Lo fëgg.